Sëñ Cheikh, ginnaaw ba ma la ziyaaraatee, xibaar yi ñu tàmbale kook état bu Sénégal ne moom dina sàkku ay ndàmpaay yu tukkee ci Ousmane Sonko.
Démb la ñu ko doon xamle ci jano bi ñu doon jano ak taskatu xibaar yi, ndaxte ñoom jàpp nañ ni événement yi fii jotoon am, surtout ci weeru juin bi ñu génn, yàqu-yàqu yi daf fee bari lool. Bokk na ci sax la moon fële ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar. Wax nañu tamit ci pétition bi nga xamee ne ay intellectuel ñoom ñoo ko signé ngir ñu bàyyi Ousmane Sonko. Ñu teewlu ci compte rendu Aminata Bare Sow ak Alioune Diagne.
Jotoon na am fii ci Sénégal te mu jóge ci ay manifestation yu jëm ci wàllu politique. Ñii di ay avocat ne fas yéene wu ñu bàyyi mbir mi sedd. Ñoom nag nee nañu dañu taxaw temm ngir layal état Sénégal ci perte yi mu am ci manifestation yooyu le.
État bi nga xam ne dafa jàpp ne bi manifestation yi amee dañu dal ci ay moomeelam, état bi nga xam ne dafa jàpp ne économie Sénégal ak bi manifestation yi ñoŋee dafa am ay yàqital yu bari yuñ ko defal, état bi nga xam ne dafa jàpp ne ci ay investissement lourd yoo xam ne def na ko ci wàllu transport, ci wàllu eau, ci wàllu assainissement, ci wàllu électricité, ay defkatu ñaawteef dañu jóg dal ci loolu. État boobu moo ne moom ndam loolu noonu da ko fas yéene xayma, xam nu mu toll, laaj ko ndàmpaay ñu teg ko ñi nga xam ne ëllëg ñoom la yoon di daal.
Ci procédure judiciaire bu ñu fas yéene engagé nag, ñoom nee nañu daañu dem ci xeex ki ba état bu Sénégal daal di am réparation ci lépp loo xam ni jot nañ ko cee gaañ ci manifestation yooyu le.
État du Sénégal toppul, dàqul lu dul dëgg ñoom li naan la manifestation de la vérité judiciaire. Manifestation de la vérité judiciaire boobu, état du Sénégal dina ci ànd ak sàlloo li ñaan présomption d'innocence, mooy du ñu teg kenn, du ñu jiiñ kenn wala ñu xalab kenn feek tribunal àttewut ba ne yaa def.
Ci pétition bi nga xam ni ay intellectuel jot nañ ko siifee ngir ñaan njekk ñu daal di bàyyi kii di Ousmane Sonko, ñii di ay avocat ne di fàttali justice naka lay doxe ci réewum Sénégal.
Ñu définir seen bopp ne ñoom ay intellectuel lan, jóg yëkkati ay kàddu ne état du Sénégal na weñ loxo juge d'instruction wala weñ loxo procureur pour ñi nga xam ne téye nañ leen ñu bàyyi leen. Ñu leen di fàttali ne état wala justice du doxee noonu. Ñi ko yëkkati kàddu yooyu, damaa yaakaar ne dañoo juum wala li ñuy wootee nuroowuñ ko wala dafa am leneen lu nekk ci ginnaaw seen woote bi.
Nouvelle page boo xam ni jot na ubbeekuwaat ci dossier boobu li nga xam ni secoué na Sénégal, te nga xam ni Sénégal toj-toj yooyu le ak manifestation publique taxoon na médias internationaux yi waaye nationaux yi ñu daal di bàyyi xel bu baax a baax ci li xew ci sunu réew.
Ci mbirum Juan Branco sax, am na ñaar ñoo xamee ni jot nañ leen defeere démb. Kenn ki di bërikat boobu di usine doole di wuyu Alioune Diomaye Diouf ak Mamadou Diop nekk contrôleur des impôts et domaines, soxna Naata.
Ñu jàll ci leneen, Cheikh Tidiane, wax ci lu toll ci 97 nit yu bëggoon jël gaal gi dem fële ca Espagne. Ñoom nag teg nañ leen loxo ca Ndar.
21 fan, 22 ci weeru août bi la ñu jógee fële ca Kayar ci guddi gi. Ci ñooñu nag bokk na ci sénégalais toll nañ ci 83. Am na ci ñett ñoo xamee ni jigéen lañ, 12 yi ay Gambien lañ, am ñaar ñoo xamee ni Mali la ñu jógee. Jamono ji nag ña nga ca locaux yu police des frontières. Ñu teewlu ci Habib Faye ak Jafara Ba.
Ñoom ñi dañ doon dem ca tugal jaar ca yoon ba ñu nanguut duñu ko gis. Seen gaal gi ca waaxuk Ndar gi lañu ko gis. Kaleen dogaatle moo di ñooñu capitaine Abdou Wahab Sarr mu commandant wu corvée haute mer, gannaaw ba nga xamante ne am na ndigalu commandement bu zone maritime bi. Ca gaal googee nag, ña ca nekkoon ci ay doomu aadama toll na ci 97 ñoo xamante ni Espagne lañ bëggoon dem.
Téeméer bu manqué ñett lañ. Voilà, donc 83 yëpp ay sénégalais lañ. Am na si ñett sénégalaises ak 12 gambien ak ñaari malien. Voilà, ñoom ñëpp indi nañ leen. Jàpp nañ aussi ñaari moteur, seen ñaari moteur, benn bi 60 chevaux la, beneen bi 40 chevaux. 500 ak lu teg essence jox nañ yëpp à la gendarmerie. Biñ leen di jàpp sonnoon nañ lool, amoon nañ si ñu sonn. Bu ñëwee suñ infirmier moo leen jël rapidement en charge bañ xëmmale ko waat. D'après lu ñu wax, enquête yi mooy déterminé. Ñoom nee nañ Kayaar lañ jógee. Kayaar lundi 21 lañ jógee Kayaar si guddi.
A dem Espagne.
Gannaaw 3 waxtu yoo xamante ni it ñoo ngi doon waxtaan ak ñoom, waaye itam di leen ñaax, capitaine bu pirogue bi ci la mujjee bàyyi lépp teg ci suuf, nangu ndogal. Ci kaw noonu ci la leen bato Fulaadu bi jël indi leen ci port.
Les sommations verbales, mais ñoom nanguwuñu woon toog et ñu ngi doon jël seen pirogue bi di def loo xam ne c'est dangereux pour ñoom, manœuvre dangereuse. On a pris notre temps parce que notre objectif, c'est de les sauver, pas qu'il y ait des blessés ou des hommes tombés par-dessus bord. Voilà, donc si ay 14 heures passées lañ soog a nangu, ñu commencé leen récupérer, yéegal leen si gaal gi.
Ñoom ñii dañ doon dem ca tugal ngir daanik seeni doole. Jamono ji fii lañu nekk ci police des frontières bu Sénégal. Donte sax gis nañ ni immigration clandestine jamono ji la muy faat ci doomi aadama ma ngay gën di law. Donte sax l'état wu Sénégal teg na ab pexe ngir xeex bileeg mbir.
Habib Faye, assise nationale bi ñu jagleel média yi tëji démb ca Dakar, ca maison de la presse Babacar Touré. Ci diirub 3 weer nag dinañu fa amal ab diagnostic ngir xool jafe-jafe yi nga xamee ni moom moo am ci secteur média yi ak nan la ñuy envisager ëllëg. Ñu teewlu ci compte rendu Dissa Prera ak Alioune Ndiaye.
Ay stage dul jeex, liggéey sans salaire wala sax crise économique bi, média yi Sénégal yàgg nekk ci ay xat-xat. Ci ubbiteeg assise nationale bi, journaliste yi def diagnostic bi, presse bi mel na ku feebar.
Dans certaines rédactions, pas toutes bien heureusement.
Ci yenn rédaction yi, jeune reporter yi ay jafe-jafe lañ fay dund, ay stage lu jeex, amuñu prime de transport, waxtuma sax ab sagarub salaire.
Un salaire, n'en parlons même pas.
Jeune reporter yi di dund jafe-jafe yi bés bu nekk, waaye mu mel ni patron de presse yi tamit am nañu seen ay problème.
Il nous faut, à travers ces assises-là,
Li ñu bëgg ci assises yi mooy ñu xoolaat modèle économique presse sénégalaise bi, xool nan la marchandise bu mel ni information, nan la ñu def mun ko jaay, ndax li nga xam ne mooy suñu métier dañ cee war a dund te loolu mën na nekk. Tey problème mu média yi bëri na ay forme ba tax ñu war a saytu nan lañ ko bëggee fii ak ëllëg, ban façon média la ñu bëgg ak nan la ñu bëgg mu doxee ko, rawatina bu fekkee ñiy yàq métier bi ñoo ngi sunu biir.
Il ne faut pas confondre journalisme et affairisme.
Waruñu jaawale journalisme ak affairisme wala ñuy jiital suñu appartenance religieuse wala bokk politique. Am na ñu nekk suñu biir te leneen moo leen tax a jóg, ak ñoo xam ne ñu ngi dugg ci profession bi di diriger ay rédaction te sax amuñu benn compétence. Waruñu tamit faciliter ubbi ay site internet wala ay quotidien, ndax presse dafa sérieuse ba nga xam ne ku nekk rek warul jóg rek ubbi sa ab support. Assise nationale des médias nag tàmbali na tey jii, muy ay waxtaan ak wecconteeg xalaat ci ban façon média la ñu bëgg Sénégal am. Diiru ko 3 weer, bépp problème boo xam ne média yi ñu ngi koy jànkonteel nañ ko saytu ngir indi si ay saafara.
Fédération sénégalaise de football deltu ginnaaw ci li nga kàddu mi nga xam ne joxe woon na ko ci match éliminatoire retour yi ñu war a amalee fële ca Kigali. Ñoom nag match aller bi xam ne Rwanda moom moo ñu recevoir woon fii ci stade Maître Abdoulaye Wade la woon, waaye nag dafa mel ni dañoo bëgg jouer match bi fii ci Ndakaaru. Rwanda nag ni faw ñu sàmm sunu kàddu ci la ñu waxoon. Premier ministre moom ak ministre des sports dina dalal ci kanam ñaari équipe yi nga xamee ni ñoom ñooy jouer finale Coupe du Sénégal, muy Stade de Mbour ak Jaraaf bu Dakar, di finale boo xamee ni nag ci dibeer gi lañ koy amal fële ca stade bu Diamniadio, stade Maître Abdoulaye Wade. Heure bi sax daanaka jour bi même moment la ñu koy jouer ak Génération Foot Afia, match retour barrage Ligue des Champions, préliminaire plutôt Ligue des Champions fële ca Thiès. Madi Touré gis ni loolu njuumte bu rëy la ci Fédération sénégalaise de football, ndaxte concertation bi ci waroon defuñu ko. Ñu teewlu ko ci micro RFM.
Li ci regrettable rek mooy que ni que jour bi ñuy jouer match bi, ah, mooy même jour bi, loolu rek moo ñaaw daal. Mais tey sama jàngat tey, bon, mënoon nañu fekkoon nañu gisante woon nañu, xooloon nañu suñu biir, waxtaan nañu suñu biir, dinañu trouver la meilleure solution ña xam ne kenn du gaañu. Mais nag li waroon am am na, donc il faut que ñu accepter ko. Maintenant nag ñun ñooy jéem a aussi xool suñu côté defaru ba mën a voilà am lu rafet daal dimanche.
Ñun lépp lu ñu war a def dinañ ko def. Donc dañu mobiliser toute la ville de Thiès. Am na aussi ñu bëri ñoo xam ne oo nañu ne nañ ñun vraiment dañuy ñëw supporter leen pour ñeen jéem a franchir tour bi daal. En tout cas ñun préparé wu nañu pour que ñëpp ñëw seetaan si. Et puis occasion la kam pour lancer un appel que stade bi, entrée bi, ce sera gratuit.
Voilà, donc muy coow loo xamee ni naata du ñàkk ci kanam dinañu ci wax ak Seydou Sané.
C'est ça, Seydou Sané nekk vice-président fédération sénégalaise bu football, ñu jox ko wàllum communication, moo nar a nekk suñu gan. Dinañ ko dalal laata moom dinañ ànd ak.